Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Tey mbégte la ñuy am taxaw ak kenn nga xamante ni ci biir kër Faramareen la bokk, kooku moo di Cheikh Mbacke moom Cheikhul Khadim. Nit ki nga xamante ni bu wax.
Waxtaan wi neex na. Tudd nga Balla sa buri sëñ Mbàkke Maaram.
Ma ni kooku moo di Cheikh Mbacke moom Cheikhul Khadim.
Moo tax ma ne tey la waxtaan wi neex.
Bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Babul Mouridina kor jekk bàyyi Lalla Fall Amad Fall Cheikh Ndiaye.
Ñi nga wax nii boo leen génne ci àdduna luy des.
Moo ma jaaxal.
Sëñ Tuubaa moo geer geer bi, xeex xeex bi. Waaw, tey maa ngi géej waay ñëwal Griff Diouf, mu nekk sama waay, nekk nit koo xamante ni ci image am bi nga xamante ni moo ne ci téléphone am, am na lu ma ci may. Daan na ma daan day daan ñëw chaque jour di ma jël di ma wane. Muy suma xarit Griff, nekk nit ku baax, ñu bokk Sëñ Tuubaa. Kon moom fu mu xewlee ñëpp war a bàyyi seen lépp ñëwal ko, ndax moom day demal ñëpp. Griff Diouf.
Lu tax bu ñu nee Griff xel yëpp dem ci Cheikhul Khadim?
Waaw, mooy da koo yaakaar, taalibeem la. Xel yëpp Sénégal bu ñu leen tuddee dañoo war seen xel dafa dem Serigne Touba. Ndax nee naa la guerre bi Serigne Touba ko guerre. Guerre bi balay sama cangay moo ko guerre ba ñëpp añ. Kon ko añ ba suur boo raxasoo bu war nga ne boo sant Yàlla Serigne Touba nga ci war a teg.
Waaw, mais bés yu mel nii dafay baax wayjur fekk ko, mais bu ko sa wayjur wutee ci ki nga xamante ni moo di Griff, mu doon jàmbaar lool, sénégalais yëpp bëgg ko, ay wayjuram kenn ci ñoom fekke wuute li nga xamante ni moo di bés bu mel nii tey bi nga ko xoolee am na sa xel fu mu dem.
Waaw, mooy rek da nga koy yërëm rek, yërëm na rek. Xam nga kaay wax na ni may waxee ne di kaf, noonu laa gaawee tuur xéewal. Maanaam da nga koy yërëm rek. Ndeysaan, gis nga ku ci ne àdduna ñu fi nekk ñëpp suñu sañoon boo amee xew sa yaay day toog, sa baay toog, say rakk toog, ñi nga bokkal ndey, sa néegu ndey toog, sa néegu baay toog, sa famille ñëpp toog. Mais Yàlla ci programme am xoolul loolu, moom li ko neex rek lay def. Moom Yàlla rabbi sa moom li ko neex rek lay def. Kon Griff moom góor Yàlla la, bu doon jigéen sax nga ne ndax, waaye moom góor Yàlla la. Dem na ba am soxna, ba am ci tuut tànk. Waaw, bu gëstoo gisul yaayam na sant Yàlla rek te xam ne Yàlla, wax dëgg Yàlla li ko neex rek lay def. Yàlla li ko neex rek lay def. Waaw, Yàlla tey bu doon nit ñi ko guuxal ñëpp, ñun ñëpp ñëpp seen i waajur, Yàlla bu doon nit, waaw Yàlla du nit te moo ñu moom, li fi nekk lépp moo ko fi def. Te bis dina jot dina ko fi jëlee. Waaw, wax dëgg Yàlla Griff jàmbaar la. Tey maa ngi fii ci Géejawaay seet si ko ci bisam bu réy bi nga xamante ni day ngénte te xewalaat doomam. Wax dëgg Yàlla ngeen fekk ma fi ñu war a waxtaan, loolu yàqul dara.
Mu mel ni li olof di léeb naan soxna dañ koy tànn, buñ xoolee ci bésu Griff bi lu loolu dañ koy dëggal, ndax ki nga xamante ni moo di soxnaam gisuñu ko ci réseau yi, bokkul ci xale yi nga xamante ni dañuy topp kaa ku réglé la jàpp njàmburam te borom këram nee na sonalu ko ci dara.
Waaw, loolu la. Xale boo gisee bi mu muuroo dox, wax dëgg Yàlla da ngay xam ne kii bokkul ci xale yi nga xamante dañuy xëy di wootante ak yónnente message ak di falaam naan la yëg nga kaa yu xew Sénégal. Bu ñu wàññi woon kaa yu bari rek dina mën a sotti. Waaw, fekkoon ne toog leen koo dégg dafa am nga jóge sa place, bu ñëpp toogee seen place toog leen du am. Tey bu fekkee ne ku nekk temps bi nga am pour dem di ko fen wala temps bi nga am pour dem di jaxase, def nga ko sa bopp, liggéey ko. Mën nga mos dara, mën nga jur dara. Waaw, takk jabar tamit du gel. Jabar du gel. Ki nga war a takk mu jural la say doom, sa takk ndeer ki ko war a indi ci àddina, boo koy takk da nga koy xool. Waaw, jabar du gel, non, jabar du gel, non, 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 jabar nawle la.
Li nga wax nii du waxu gune de.
Non, jabar du gel, jabar du gel. Jabar nekkul koo xam ne da ngay toog rond-point ne ko fii soo nekk mu ñëw def baa bu gàtt ngeen ànd dem toxi chicha wala dara boo dee. Jabar day toog ci kër gi di la xaar, di la muñal, comprendre la nga comprendre ko, mu lay muñal nga koy muñal. Te ki la war a jural say doom da nga koy tànn. Gars yi bu ñu yàkkantee sëy nañ tànn doom yi, tànn jabar yi.
Mais kër gi nga nekk di kër Wally Ballago Seck.
Waaw.
Mu dugg Adidas Arena coow li bari lool. Mu génn Adidas Arena coow li bari lool. Lan moo tax Wally lu mu nekk coow bari ca?
Waaw, moom boo dee wër yërëm, moom laa gën a yërëm. Moom waaw, moom dama ko bëgg ba yërëm ko. Dama gis gor ci moom, mu gore trop. Wally dafa gore, Wally dafa baax, waaye ci lu mu nekk day am coow. Biddiwam moo mel noonu, ay mbiram moo mel noonu. Waaw, waaye dama ne la ku mel ni mu amul ci réew mi.
Waaye loo ko coow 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 coow, da ngay mujj jënd glace rek sotti ci. Waaw.
Xale yi dem ba Paris di xeex, sénégalais yi ne loolu warul seen diggante ndax ñoom ñoo bokk. Li ci gën a doy waar, ma dégg ñu leen a mise à pied, ndax gis nañ démb soirée ba nga xamante ni moom loolu tëgg sa 2STV, xale yi ñëwuñu. Est-ce que Cheikh Mbacke mi ngi ciy dox tànk jàmm pour ñu bàyyi leen ci mise à pied?
Waaw, bu dëgg neexee nag, waxaguma ci dara Waly, ndax Waly depuis mu ñëwee ba tey, ndeysaan, xam nga rek, waaw, dafa sonn. Dafa sonn trop. Waaw, ku sonn nag da nga koy bàyyi ba mu noppalu, doo ko boole coonoom boobu ak ay wax. Doo da nga koy bàyyi ba mu sonn, ba mu noppalu. Wax dëgg Yàlla, Ndeye Ndiaye, li ma ko waxoon nag laa koy waxaat, mooy Awa sa rakk la, Awa Ndeye Ndiaye sa mag la, aar du dara. Lëmbalkat yi ci réew mi yëpp, buñ sañoon di lëmbal fi ngeen di lëmbale.
Dégguma.
Ma ne ko lëmbalkat yi ci réew mi, buñ sañoon di lëmbale fi ngeen di lëmbale, ndax yéen fi ngeen di lëmbale mooy daj dëpp gi.
Waaw.
Doo ñëw nuyu ma.
Xale yi la bëgg.
Waaw, lëmbal fi ñuy lëmbale fa la ñëpp bëgg a lëmbale. Ndax nee naa la nawetaan boo ci nekkee da ngaa bëgg signé professionnel.
Dëgg la.
Yéen a ci équipe bu mag bi. Kon leen war mooy ngeen xam ne yéen a bokk Banaya. Yéen seen i baay ci aar lañ leen amee. Seen kër gépp aar la ñuy dund, xam naa waa Banaya. Seen waa kër baax ne ci liñ nekk. Awa sarak la, Awa na nga xam ne Ndeye Ndiaye sa mag la, ngeen xam ne aar du dara. Lëmbal yéen a ko dàq ci réew mi. Ah, yéen ñoom Ndeye Yirim, Ndeye Gueye Junior, yéen ak ñëpp ku nekk yéen ak seen li nga war a def. Bàyyi leen xeex bi ak xuloo bi ak yaane ak mane. Waaye di leen ponk, waaye di leen respecté. Bu doon waale waale rek sax du leen aj. Xam naa xol waale déedéet. Waale barke Seydina Muhammad Rasul, bu doon waale kese du leen aj. Waale kese kese da leen yërëm. Waaye dafa am yërmande. Waaye dafa baax.
Mais lan moo tax bi affaire yi jeexee, Ndiaga Euro tamit ñu ngi koy dégg ni nekkatul ci Waly, affaire yu coow li bari daal.
Waaw, loolu boobu nit ñi dañuy wax rek.
Reetaan
Non, nit ñi dañuy wax rek, dañuy wax rek, nit ñooy wax rek. Nit ñooy wax rek.
Kon Ndiaga man ca biir ba
waaw. Nit ñi ñooy nam Waly ba bu ñu gisul Waly rek fexeel kéréel ba Waly benn coow. Barki Muhammad. Waaw, lépp a ngi ci biir.
Kenn demul, ñëpp ngi toog.
Ñëpp a ngi toog, ñëpp a ngi toog. Lat Diop di leen bàyyi di leen jox ci kanam tuuti. Wally Ballago nga jëm ca Tëngéej, incha Allah, ci kanam tuuti. Wally ngi jëm ca Tëngéej. Ubbil ma ma dugg, ubbil ma ma dem.
Nga dem faat.
Ubbil ma ma dem.
Nga dogo faat.
Yéen maa ngi ñibbi. Ubbil.
Dalut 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 kii nga xam ne mooy Jaynaba Faal, dalut coro mii ak Fatma ak Kiné Njaay ak Kiné mii toog, Kiné Joob yaayi Moodu. Xam nga yow añaanu leen. Jërëjëf yaayi baayam. Dama leen di wax tuuti ngeen sóoraale ko. Ñuy def fii rajo communicateur traditionnel, communicateur international, mënuma ko, waaye moom lañ def ci carte yi. Waaye nag dari jinax mënut a yàgg ci gétt ba matam tëbës. Dama leen ne iñaanu du ngeen ma laaj ka añaanal lu ko dal. Dafa añaan ba silmaxa. Doomi bàyyi mel ni ñii, bàyyi mel ni ñii, doomi bàyyi ja Ci xol bu rafet ne damaa bëgg silmaxa, sama mag daa silmaxa. Déglu leen sama xiisa bi sama doom te jël daf doomi bàyyi ji daa xol bi daa rafet ba mel ni boobu yóbbu faal, ndax ku toppoon ni magam la maa fekke, ku toppi baayam la maa fekke, ku toppi nijaayam la maa fekke. Gis nga keroog ba mu ñaanee Yàlla moom doomi baay ji ba silmaxa, mag ji daa yendoo fekki ne ndokk sama mag, sama rakk ji silmaxa na ne man kon añaan baabu rakk ji dikk ne ko dama.